Mademoiselle, yow laay wax, ñëwal.
Naby Vision.
Gis nga Aïssatou Diop Fall, fan yi damaa dem retraite, bàyyi naa la nag xale yi ñu lay cakkat cakkatee, waaye nag foo ma joxe sama wàll ci ndawtal bi, duma la saaga nag, mais je veux que tu m'écoutes très bien. Maa bëgg nga déglu ma bu baax. Gis nga yow, damaa bëgg cette chose là qui te serve de bouche, nga lem ko ba mu jekk, taxañ ko ba mu dëgër, nga toog ci. Boo yaakaaree ne nag, comme tu sous-entends que ne frère Diomaye dalaa am lu mu la defaral, moo tax nga ne ba nga déggee ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, nga ne non non, Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Ma lay wax ne fen nga ba tooy xepp. Yaa ngi may dégg? Gis nga yow, boo yaakaaree ne bëgg Jomaay, le président de la République du Sénégal, que je salue de passage, nga foog na yow tu vas te permettre de rabaisser monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, notre leader. Aïssatou Diop Fall, ñu jénn nag wax la ne xolal, naaj du génn guddi, bëccëg rek lay génn. Est-ce que yaa ngi may dégg? Est-ce que yaa ngi may dégg? Aïssatou Diop Fall rek leen. Gis nga, ñun lu ñu xam dafa bëri te dañ cee toog. Gis nga le bordel que tu essaies de zizanie bi ngay jéem a semer entre ñaar ñii nii, ça ne marchera pas.
Naby Vision.
Xam nga yow dañ lay fay ngay wax. Xam nga yow dañ lay fay ngay wax. Ah, maanaam yow benn rab nga boo xamante ne tant que pikiruñu sama am doo mun a wax, tant que encaissé woo doo mun a wax. Yow un ñun nawloowuñu la, dégg nga? Yow mi nga xamante ne dangaa am jëkkër ba pare, nit tollu fële naa laa dama lay juutal. Boo nammee nag ku la juutal, nga dem si ñi lay juutal. Mais gis nga, ñun patriotes yi, boo génnee wax ñu lu ñu teree ndékki, ñu wax la lu la teree añ, lu la teree reer, lu la teree njoganal, lu la teree xëdd. Leer na. Te nag ne me cherche pas, ne me cherche pas. Seen classe gi nag yéen a tax mu ñëwaat ci internet bi, parce que yéen ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen. Sa classe gi nii, yow moom sa seytaane dafa jéggi dayoo, sa seytaane ñëpp a ko xam. Mais gis ngeen ce gouvernement là, que vous le voulez ou non, ils vont rester soudés. Que vous le voulez ou non, ils vont rester solidaires. Te loolu mënoo leen ci dara. Gis nga diggante ñaari doomu pendanaar yi.
Naby Vision.
Yàlla Subhanahu wa taala, Allah le seul et l'unique créateur, mënoo ci talfatal ay ni. Boo leen toppee nag seen nafsul bakkan, ngeen ne da ngeen di jéem a yàq diggante bi, da ngeen di duul ba xotteeku traite. Man maa ko wax. Te nag beneen sortie bi may defaat ci yow du la neex, du la neex. Aïssatou Diop Fall, du la neex. Yow munoo wax. Xam nga yow plateau télé nga yaakaar pour wax. Ñun nag à tout moment mën nañ wax, à tout moment. Man dama tëddoon sax xoo gis booy Dakar def ci yow vidéo, ma dem déglu la, parce que man duma la déglu. Du dëgg. À tout moment, tout moment rek ñun dañuy génn wax. Te yow bu dul plateau télé munoo wax. Yow d'ailleurs, toi, tu n'es pas un bon exemple pour la société, tu n'es pas un bon exemple pour les enfants. Yow mi nga xamante ne étant une femme mariée, tu dis que tu es mariée, une femme qui se respecte, nan ngay toogee ci internet koo xamante ne il n'est même pas ton mari, mu naan la il va te prendre par derrière? C'est parce que yow amoo pudeur. Yaa ngi dégg? Amoo pudeur. Te ma lay conseil de passage, loolu kenn du ko kafee. Nit booy sëy da ngay respecter sa jëkkër. Ñun ñi amul jëkkër sax dañoo respecter suñuy partenaire. Toi, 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 tu es marié, tu ne respectes même pas ton pauvre mari. What is your problème? Lan mooy sa problème? Amal dignité. Ni nga toogee di yekkal Pastef musiba naaru laay ba tey ñu falu, ngay géem a wut foo ràcc dëxin fii, ça ne passera pas. Dégg nga? Tàllalal ba caata njaay. Bisous.
Salaam gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa gars yi, tuuti rek vite fait ñu partagé ak yéen tuuti ci jëmm ji nii. J'espère que yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo, moo tax nekk ñu di si ñëwaat. Ñuy wax auzu billahi mina shaytaan rajim rek, parce que
Naby Vision.
Ñi bañoon démb mënuñu nangu tey, te ñu ngi gën a aay ci fekk ñaar ñoo xamante ni suñu borom moo leen boole. Gis nga diggante président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, bi ñuy ànd ba président Diomaye di ko tuddee doom, loolu du tey. Ñaar ñu nawlonte ay jikko lañ. Waaw, président Diomaye Faye dafa yëkkati doom ak ni doom toll ci xol, tuddee ko président Ousmane Sonko. Donc xam na ay jikkoom bu baax a baax, xam na yan vertu moo nekk ci moom. Président Ousmane Sonko, bi situation bi critiqué Pastef, am na ay yeneen tête yu fa nekk, am na ay yeneen kàngam yu fa nekk, mu choisir président Diomaye Faye. Loolu du hasard. Gis nga yow mi doon classe projet bi démb.
Koo xam ne yaa koy jox ñeent tranche laa la wax.
Daawoo tànn kenn di wax ni kii moom ku baax la wala nangam. Da nga doon classe projet bi parce que ki porté woon projet bi nekk ci tête bi moo la doon déranger. Nga teg ko lu nekk, wax lu nekk ci moom. Tey mu dem ba xam ni il fallait mu passe affaire bi ku ko mun doxal pour moom mu arrière.
Naby Vision.
Teg ko ci loxo Diomaye Faye, président Diomaye Faye. Ngeen ñàkk pexe parce que affaire da leen def choc. Ni mu demee da leen bett, daf leen bett yéen ñëpp. Wax ngeen lu nekk, Yàlla teg ci loxoom mu jàll. Tey nag seen pexe mooy jéem a dox ci seen diggante ñoom ñaar. Def leen benn constat: ñii di remercier président Diomaye Faye yëpp ak di ko tagg, ñi koy def ñëpp dañuy jéem a affaiblir Ousmane Sonko, le premier ministre. Dañ lay wax ay Diomaye moom moo ma gënal, moom am na lii, mel na nii, nanga ma naam, comme du genre que dafa am ay qualité yu nekk ci président Diomaye yoo xam dañ la bëgg a wan ni nekkul ci Ousmane Sonko, te loolu c'est faux, c'est faux. Waaw, ñun ñii di ay patriotes, ñun bokk ci parti bi, am carte de membre Pastef, ñun xam nañ bu baax ñaar ñii ñooy ñan. Donc du yéen la ñuy xaar tey pour ngeen ñuy wax ñii ñooy ñan. Loolu ngeen di def nag, c'est juste pour diviser pour mieux régner. Li ngeen di wut rek mooy fexe ba ëllëg su ngeen doon dal ci président Ousmane Sonko, le premier ministre, Diomaye dina am seen kersa parce que yéen a ngi koy tagg, yéen a ngi koy gërëm. Te lii nag au moins benn conseil bu may jox président Diomaye, parce que tuuti naa trop, mais su doon maa nekk à sa place, dinaa génn xoolal jeexal débat boobu. Du ma génn juste pour loolu, mais dinaa bis bu ma amaatee occasion pour génn pour wax, dinaa ni lépp loo xamante ni nii nit mu ngi ma koy waxal ci lu baax wala nu ma mel te boole woo ma ko ak Ousmane Sonko, yàq nga ko, parce que lu ma doon tey ginnaaw Yàlla moom la.
Naby Vision.
Su ma doon yow, di nga yëkkati président Ousmane Sonko ba ñiy jéem a dox ci diggante bi, débat boobu clos, parce que président Ousmane Sonko mënu ko waxal boppam te gor pur la, te nit ku nekk nit nga. Te gis nga gars yi yooyu ñuy jéem a def noonu, di la yëkkati, di la waxal lu baax, loo def ñu apprécier ko, dëgg la, dañ la dañ on a disconvient pas. Waaw, nii la Yàlla def nii, moom la def président Ousmane Sonko. Ñun loolu rek la ñuy yëg ci yow. Mais nag ñi ko jël bëgg ko def benn genre boo xam ne dañ koy def juste pour séparer leen. Sénégalais bu la bëggee atteindre, day fexe ba ki lay may doole mu jëm ko affaiblir. Dañuy ñëw di dugg ci diggante ñaari couple, di dugg ci ay diggante papa ak doomam, di dugg ci diggante yaay ak doom. Te buñ ko bëggee def, dañuy fexe ba ñëw ci yow doom ji naan la: "Yow de wute nga ak sa yaay, yow de vraiment jikko yi ma gis ci yow, non, yow moom da ngaa juux ci seen famille bi." Mais yow moom dañ lay yëkkati ba nga nekk ci kaw pour ñu mën a atteindre ki sës ci yow. Su boobaa yow, au lieu ngay taxaw di leen défendre, da ngay nekk ci diggante bi di arrange, di masla, parce que da ngay am seen complexe. Jeu boobu lañ nekk di teg, te loolu du jàll. Ñun yeewu nañ bu yàgg, dañoo sàngu nii rek, mais nelawuñu. Li ngeen di teg yëpp xam nañ ko. Instant bi nag système bi daanu na, mais lobby yi ñu ngi fi ba tey, te lobby yi moom daaneel leen du yomb, parce que nu nekk la ñuy formé woon. Bu yemoo ngeen noppal seen bopp, xam ni fu ngeen génn xam nañ ko. Bi ma seetaanee sa vidéo bi, dama ree quoi, dama ree tudd Yàlla, ma xam ne rek ba léegi du ngeen bàyyi. Mais bu yeboo ngeen noppalu, ñii bi leen Yàlla di boole boobu ca aras la. Bu yeboo ngeen dal jàmm.
Jaajëf sama gars yi, dellu si di leen di siyaar ñi ñëpp, di kontaan si yéen, message yi, abonnement yeeg, follower yeeg, aimé yeeg, partagé yëpp, ñëpp ñu ngi kontaan si yéen, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, mais Aïssatou, gis nga patriotes yi dafa am lu leen gën a yitteel si yow que li ngay wax nii. Li ngay wax nii dafa yow, c'est étrange si yow. Lii dafa nouveau si yow quoi. Ñun, c'est pas nouveau chez nous. Ñun xam Bassirou, xam Ousmane, ah, loolu yàgg na, c'était en 2014. Depuis 2014 ba léegi patriotes yi xam nañu Sonko, xam Jomaay, mënoo fexe ba dugg seen diggante. Boo amee benn xarit wala magu Jomaay koo xamante ne moom mooy defaral sa affaire foofu, loolu sa diggante ak yow la, ça nous intéresse même pas. Mais li gën a itteel patriote yi fu mu toll nii mooy yow nga waxuñu waxu juuteel.
Naby Vision.
Juuteel bu ñu la juuteel woon, loolu la ñu bëgg. Boo toogee ci télé na nga wax ci loolu, Waxuñu juutal bi, nan nga mënee am jëkkër ñu lay juutal? Ñun loolu mooy suñu problème. Li ngay wax ni si Bassirou, ça nous intéresse même pas. Yow, waxuñu juutal bi, mag bu toll ni yow. Gis nga, bu fekkee ne Aïssatou, ñun Sénégal lañ nekk, ay jullit lañu. Jullit dafa am depuis Yàlla bind asamaan ak suuf ba tey jii, jigéen moo mus a tëdd ci suuf, góor ñëw ci kawam. Ñun bu ñuy sëy noonu la ñuy sëyee, ndax nekk mbaam wala xaj wala nag moom mooy tax yow ngay juutu, ñu lay def comme fas, ñu lay juutal. Te wax jooju, il faut ngay toog boo tey ci télé bi rek, balaa ngay wax rek ci loolu nga war a commencer. Nan ngay nekkee jigéen, nan ngay nekkee nit ñu lay juutal comme mbaam? Maanaam yow leeral ñu ci loolu, toogal ci télé nga def ko émission spéciale, nga ubbi antenne bi, nit ñi di woote, ñuy poser ay questions, ñu xam ci loolu. Loolu moo ñu gënal itteel nga nekk fii. Li ngay wax ni ci Bassirou dafa mel ni dof ak xale bu ndaw bu nekk di théorie fii, di jéem wax fii nii. Bàyyi loolu, loolu intéressé wul patriote yi. Ñun lu ñu intéressé mooy nga wax ñu yow nan ngay juutalee, juutuwee, ñu lay juutal comme fas wala xaj wala xar wala béy, ah ngay def loolu. Farba Ngom ak nu mu diisee yëpp, nan loolu nan lay demee quoi? Ñun loolu la ñu bëgg a xam ngir Yàlla. Donc dama lay ñaan nga def benn émission spéciale boo xamante ne da ngay toog ci télé bi, nga expliquer ne juutu bi nu mu demee, ah nan la ko defee, ah ñu ubbi antenne bi, gars yi woote, ñu jéem a poser ay questions, ñu xam. Voilà, moo gën a moo gën. Man lii laa lay conseillé daal. Yow daal defal benn émission, bàyyi politique bi. Ñun suñu réew mii, Bassirou mii ñoo ko fal à 54%, ñoo la ko gën a bëgg, ñoo la ko gën a xam.
Naby Vision.
Dañ koy défendre, protéger ko ba xoolal fii ba 25 ans ñu ngi koy défendre. Patriote yi ñoo la gën a dee, ñoo la gën a sës. Donc fu mu toll ñun xam nañu lu ñu bëgg. Donc graaw loolu bàyyi ko, ñun off. Ñoo waxal, defal benn émission boo xamante ni danga ñuy expliquer yow ndeke sa rakkaaju ba nga nekkoon si dëkk bi yee, bu ngoonee nga dem ñu juutal la, sa jëkkër bu ngi tëdd kër ga, yow sa mbele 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 si dëkk bi yépp. Après kon yow boo paree da ngay dem fële ñu lay juutal. Ñun loolu la ñu bëgg nga def émission, ah nga wax. Mais li ngay wax nii si Diomaye ak nangam yooyu, ça t'intéresse même pas.
Si yéen di ziar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di nuyu président Diomaye, di ñaan Yàlla na seytaane musal leen. Gaynde Macky, vidéo bi may def yow yaa ko moom, nañu ko tageel nag ba nga jot ci, ngeen like ko bu baax ba Gaynde Macky jot ci. Gaynde Macky, gaynde dama daan gis fu mu fuddutoo ba sab kenn kuy taxawaalu mbaa ngay tëree la du fa jaar. Gaynde Macky, ku la jiitu ci nekk bu lëndam moo lay wan fi ngay toog. Bi nga gisee ñuy opposé wu ba tey, Gaynde Macky, mosoo gis patriote mu naan bu ngeen ma defee li ma def leen lii, musul am. Yow gaynde nga, doo ragal. Bi xale yi saaga sa président, danga waroon a commencé, xuma na nag nga yem ci joomaay, loolu day gàtt. Président bi, ñoom ñi ko wër, ñi dem ba di ko wër, ñoom ñëpp heure bi war naa fekk nga saaga leen bañ tooy xëpp. Ah yow it gaynde nga di, boo nekkee gaynde moom, wax dëgg Yàlla, gaynde moom àll kenn mësu koo yeb. Man de wax dëgg Yàlla, loolu moom boo ko defoon dinaa xam ne gaynde gi ngay woote dëgg la. Bi ci topp ma lay wax ne yow gaynde Macky, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Sénégal patriote yi ko téye léegi ci seen loxo. Justice bu tëddee njaaxaanaay, réew mu ñëpp war a yegg seen bopp. Danga koy laajte, toogal xaar ko, di nga ko gis léegi incha Allah. Wàllum ceeb ak dëwlin nag mi ngay laaj ak yorinu réew mi di nga ko war a defee dana jaar ci yoon, loolu du yow yaa koy décider. Xam nga lan moo tax man la du yow yaa koy décider? Yow dëkk bi ginaar ku nu gàddu doo nga fi, doo fi jàmbal marché bu sori. Dama bëgg nga may nit ñi jàmm te nga toog nga réglé, nga yaru te yorlu, bul fontoo nit ñi. Dinaa saaga bu subaa nag wala dinaa saaga après bu ngeen ko defatee, loolu moom wax dëgg Yàlla boo ko dee def léegi nga ñàkk fayda. Amal sa fulla, bu xale yi neetee ma bala ñu naan Macky ba yàgg ca Sàll ja génn, commencé ca président ba wàcc ba ci ñun patriotes yi, bul bàyyi kenn. Dee ko tegle te loo dagg nag doyul, dee ko def nag riix ca digg ba ci tibb lu am jom tey saaga lu mat bala maa xam ne daal gaynde nga. Nii nga ko waxee bëgg nga ko ni te dinga ko ni defee lu yi danga ko ni defee. Su boobaa daal ma xam ne yow gaynde nga, mais fay yaa ngi nag ëllëg wala suba wala ginnaaw ëllëg ma tagoo li nga doon.
Diomaye Faye mii nag nga ne du sa président, ni ko Yàlla def bu la déranger nga takk say bagages te génn réew mi, ndax ak fi réew mi tollu Jomaay ko tey ci loxoom ji. Ah, dafa jot nag. Yàlla namuta fay jaam, jaam boo xam ne na mu laa fay du la liggéeyloo. Yàlla suñ borom bi, jaam bu mu namuta fay du la liggéeyloo. Ba ñoom Jomaay di sonn ak ñoom Sonko. Salaam salaam patriote yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te